Alquran, Alquran, téere Yàlla bi, téere bi la Yàlla wàcce si Yonen bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daara Musdalifa di daara boo xamante ni bii dañuy yëngu ci wàllum jàngaleem alquran, maanaam xale bi mu amee 4 ans ba ni mu amee 13 ans, mën nañ la kaa jëlal jàngalal la ko alquran. Non, du ñem ci jàngale ba kese, mais dañ la koy yaral ci wàllu diine. Ci nan dañ koy jël jàngal ko li nga xamante ni bii mooy ay asgar, ay xadis yoo xamante ni mënul ñàkk xale bi xam ko, maanaam ay fardul ayneem, ni muy jullee, ni muy wooree, ni muy joxe azaka, yépp loo xamante ni bii war na ci wàllum diineem, ci wàllu arab, ñu jàngal ko ko bu baax a baax a baax a baax. Daara ji nag, ku ci bëgg a indi sa doom, da ngay ñëw fii ci CDMA bi ci Zac Mbao, ñu ngi foofu ci cité yu bees yi. Da ngay woote ci 77 813 26 67 wala 76 643 94 72. Yar xale yi mooy suñu yitte ak jàngal leen diine.
Wàcce si Yonen bi. Alquran, Alquran, téere Yàlla bi, téere bi la Yàlla wàcce.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat nañu ak yéen ci émission Jotaay Alquran, émission boo xamante ni bii chaque jour yéen a ngi koy am vendredi, yéen a ngi koy am chaque vendredi fii ci Dakar Buzz. Ñu dalalaat suñu imam, suñu ustaaz, Serigne Mor Talla Ndiaye. Yaa ustaaz, nuyu naa la.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Amar, maa ngi lay fay. Di nuyu mbokk yi nga xamante ne nii tamit ñoo ñuy topp. Ñu leen di ziar bu baax a baax a baax, di nuyu ak tamit ñi nekk ci xarala gi ñëpp. Macha Allah, di leen ziar. Di nuyu soxna Amina. Macha Allah, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala. Ñu nag ñiy topp émission beeg ñëpp ñëpp ñëpp, Yàlla na Yàlla doon li sutura, doon li xéewal, incha Allah tabaraka wa taala.
Yaa Seyda.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di nuyu ñi nga xamante ne fu émission bi tàmbalee ñu toog teewlu ko, di nuyu ustaas yi ma bokk plateau bi, di leen dalal ci émission Jotaay Alquran.
Macha Allah, dañuy wàccaat ba tey ci biir kaamil bi, ñëwaat ci suraat boo xamante ni bi fi lañ nekkoon bi passé, muy Al Isra. Oustaz, yan aaya nga ñu indilaat tey ci jàngat ko ci biir Alquran ji?
Incha Allah tabaraka wa taala. Cheikh Amar, tey jii ñu ngi ñëw ak yow ci aaya 26, aaya 27, 28 ak aaya 29.
Aaya 29.
Incha Allah rabbi, jàll aaya 30. Kon daal daanaka ñu ngi dem ci yow 26 ba 30 ci suratul Isra. Mu nekk laaya yu am solo, aaya yoo xamante ne nii ku dib jullit na ko jox nopp. Muhammadul Ghazali nee na dafa am lu ko naqari. Ñu ne ko lan la? Mu ni bu ab texte jugee, article, texte bu bàyyi ko asamaan daal, nit ñi daal di koy dummóoyu. Waaye bu ñu nee texte bi France la jógee, Paris wala États-Unis la jógee, ñépp toog commencé déglu Macron lan la wax. Yaa ngi dégg, ah, Joe Biden lan la wax. Yaa ngi gis nit ñi daal mel ni li bàyyi ko asamaan da leen di déranger. Mbokk yi, loolu manque ak ngëm Yàlla moom moo koy waral. Nañu dégluwaat Alquran bu baax a baax a baax. Nañu déglu Yàlla subhanahu wa taala lan la wax. Yàlla nee na: wa aati dal qurba xaqa wal miskina wabna sabil wala tubadhir tabdhira inna almubadhirina kaanu ixwana shayatin wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura.
Allahu akbar.
Bi passé duggoon nañu yéen ci birrul walidayni. Yàlla subhanahu wa taala, boo xoolee Abu Hayyan dafay wax ci Albahr, dafay wax ni boo xoolee Yàlla dafa tere shirk, pare dugg ñun ci birrul walidayni, mooy fonk suñuy wayjur. Émission bi passé ci lañ nekkoon. Tey Yàlla daal di ñëw nag ci mbokk gi. Gis nga alxuraan ni ko Yàlla, ni Yàlla rangalee aaya yi. Gis nga jóge na ci bokkaale, ñëw na ci birrul walidayni, mu daal ni wa aati dal qurba xaqa. Yàlla subhanahu wa taala nee na na nga jox sa mbokk àqam. Sa mbokk.
Sa mbokk.
Fii ni al qurba mooy mbokk bi nga bokkal direct, mbokk bi nga xamante ne yéen a bokk. Yéen a bokk ndey ak baay, yéen a bokk baay, yéen a bokk yaay, yi ay doomu baay ngeen, yéen a bokk ay maam, yéen a dëkkandoo. Ñooñu na ngeen leen jox seen àq. Lan mooy seen àq? Bu leen jëw, bu leen reetaan. Àq yi, insha Allah rabbi, boo demee ca suratu Xujuraat, Yàlla leeral na ko fa. Waaw, laa yasxar qawmun min qawmin Asa an yakunu xayran minhu, wala nisaun min nisain asa an yakunna xayran minhunna, wala talmizu anfusakum, wala tanabazu bil alqab. Yaa ngi gis yooyu noonu. Après nga ñëwaat ci waylun li kulli humazatin lumaza. Yooyu noonu mooy yi nga xamante ni nii waroo koo def sa mbokk. Ki nga bokkal ndey ak baay nga koy jëw, loolu lu mën a nekk? Ki nga bokkal ndey ak baay nga koy xañ sa alal.
Allahu akbar.
Ki nga bokkal ndey ak baay ngay yëkkati kaddu gu ñaaw di ko jëmale ci moom. Ki nga xamante ne nii yéen a bokk benn biir boo xamante ne nii fa lañ leen ëmboon. Xanaa ngeen xalaat loolu.
Wallaahi.
Yéen ñaar ñi bokk ndey ak baay, lu ngeen di xuloo, lu ngeen di xeex, lu ngeen di xalabante, dem bay defante lu bon?
Jaru ko de.
Xanaa fàtte ngeen ni démb benn biir moo leen ëmboon. Xalaat leen seen yaay, xalaat leen seen papa. Lu mu bon bon ngeen xam ne yéen a bàyyi ko fenn fu ngeen doon nalaw, yéen a bàyyi ko fenn fu ngeen doon dundee, ngeen gane si àdduna. Ngeen xool ci loolu. Moo tax benn waykatu arab nee na man du ki ma bokkal ndey ak baay, bu fekkee mu ngi may def li ñaaw, kooku laa bokkal ndey ak baay. Nee na man maa ngi bokk ak ndey ak baay ki nga xamante ne nii bokkuñu dara, waaye daf ma bëgg, du ma wax lu ñaaw, du ma def lu ñaaw, daf maa yéene jàmm. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Nee na kooku moom, kooku la bokkal ndey ak baay. Nee na dëkk bi mu amee jàmm foofu la dëkk, mais du dëkk bi mu juddoo. Yaa ngi dégg bu baax? Nee na dëkk bi mu amee jàmm, nee na foofu la dëkk, waaye du fi mu juddoo. Fi nga xamante ne nii fa la juddoo, kër gi mu juddoo, te bu fa duggee tàqali kook sagoom. Ndax lan moo tax? Sul nañ fa liggéey boo xamante ne nii saa yu duggee ci kër gi dootul xamante fan la nekk. Dëkk bi nga xamante ne nii fa la dëkk, mënu faa teg tànkam. Nee na moom dëkkul foofu. Wa ma baladul insaani xayrul muwaafiqi wala ahluhu l adnawna xayrul asadiqi.
Allahu akbar.
Ah, wa jaizatun daawa al mahabbati wal hawa wa in kaana la yaxfa kalaamul munafiqi. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Nañu fonk li nga xamante ni mooy suñuy mbokk. Sa papa, sa yaay, waxtaan nañ ci bii passé. Waaye sa mag, jox ko cër. Taaw nañ ko jox cër.
Surtout taaw.
Moom la Yàlla subhanahu wa taala def mu nekk kilifa ci kër gi, moo njëkk a gane àdduna ci kër gi. Kooku nañ ko jox cëram. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Boo ci jógee, say rakk, yow it taaw, na nga yërëm rakk yi, na nga yërëm xale yi, xam ne ñii say rakk lañ. Waroo leen a mere, waroo leen a saaga, waroo leen a dóor, waroo def yu bari, da nga leen war a dimbali. Yooyu il faut ñu bàyyi ci xel. Il faut ñu bàyyi xel ni Alquranu karim ñëw na bu yàgg ngir defar kër yi. Ñun ñoo dummóoyu Alquran. Wa aati dal qurba xaqahu. Say doomi bàyyi tamit kazalika, fonk leen, bëgg leen, yéen a bokk papa. Gis nga gëm-gëm bi gaa yi bëgg a jël, bëgg koo gëm, ba li ma ci gën a naqari ñu koy sukkandiku ci Alxuraan. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Bëgg cee sukkandiku ni ay doomi bàyyi mënuñoo juboo wala duñ bëggante, loolu du dëgg. Ay doomi bàyyi dinañ bëggante lool. Wallahi azim, am na doom baay yoo xamante ne ni ñu mel, yaa ngi dégg, ña bokk ndey ak baay sax meluñu ko. Lan moo tax ñu bëgg jël gëm-gëm boobu bëgg koo installé ci suñu biir? Lan moo tax ñu jël gëm-gëm boobu bëgg koo dugal ci biir kër yi ne ay doom baay duñ bëggante? Fan lañ ko teg? Ay doom baay di bëggante.
Wallaahi.
Donte que nag coow mënta ñàkk foofu. Boo waxee nag ñuy sukkandiku ci yonent Yàlla Yuusufa ak ay doomi baayam, d'accord, mais loolu du dalil.
Ay nattu la
Bi maanaam nattu la woon bu amoon, Yàlla ñettali ñu ko, mais firiwul ni force que ni doomu baay dañoo war a xuloo. Loolu firi ko wala ay doomi ndey, déedéet. Kon ñoom it nañu jàppoo, nañ xam ne ñoo bokk benn maam, ak lu ñu xuloo xuloo xuloo, ak lu ñu bañante bañante, wallahi deret ji benn la, ñoo ko bokk. Moom la Yàlla wax fii ci Alquran: wa aati dal qurba xaqahu wal miskin. Yàlla neen tamit miskin yi nañ leen di jox seen àq. Yow alal ji nga am, miskin yi dañ ci am àq. Da nga leen war a dimbali, da nga leen war a jox, dimbali leen. Te kam xam kan mooy miskin? Miskin mooy ki nga xamante ne nii ñu bari dañoo yaakaar ni am na te amul. Mooy différence entre miskin ak faqir bokkul. Faqir mooy kii fëgg kër yi di ñaan, di yalwaan, di topp kër yi wala ci mbedd yi. Ñooñu ay faqir lañ. Ñooñu ay faqir lañ. Miskin mooy ki nga xamante ne nii amul waaye rus naa ñaan.
Mais kooku noo koy
Boobu non, bi maanaa dañ loolu macha Allah, laaj nga lu am solo. Loolu naka lañ koy xamee? Tey jii da ngaa war a yittewoo sa mbiru mbokku jullit. Paa bi nga dëkkal ci koñ bi, mu daan liggéey, léegi retraité na, la mu daan fayeeku fayeetoo ko. Xam nga ne kon paa bi la mu daan am amatu ko. Mère bi ci kër gi, borom këram génn àdduna te gisoo ko mu dem fenn, kooku del jékki-jékki bu weer dee nga dugg fa jox ko dara. Wallahi lazim soxla na ko. Mën naa am dañoo mënta génn di laaj. Am na kër te boobu nag moo ëpp ci société bi.
Waaw.
Société bi boobu moo ci ëpp. Mooy ñi nga xamante ne ni amuñu te mënuñoo laaj. Par yenn saa yi nga gis ñoo xamante ne ni seen baay moo amoon, wala seen yaay moo amoon, bàyyi leen fi kër, macha Allah, mën naa am rafet na wala yu ni mel, fekk ni au fond nit ñi mën nañ yaakaar ni am nañ ay millions wala ki milliards, fekk ni ndeysaan wallahi alazim amuñu. Loolu mën naa nekk.
Wallahi.
Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Miskin, ah, miskin mën naa am, am nañu wax sax ni miskin mooy koo xamante ne nii mën naa am tey lu mu añee, suba du ko am. Mbaa tey jii bu añee bu guddee du reer. Kooku mooy miskin. Moo tax miskin sax moom moo xaw a tane tuuti faqir. Donte ko faqir moom mooy comme te ne daa amul dara. Gis nga baatu faqir ñu ngi ko jëlee ci colonne vertébrale ci arab, mu ngi tudd al umudul fiqar yi. Dafa mel ni kooku moom yaxam googu moo damm. Doomu aadama yaxam googu bu dammee dina mën ci dara? Dootul mën ci dara. Moo tax baatu faqir foofu la jógee. Bu dee miskin dina lu mu bon bon dina am dara. Yaa ngi dégg? Ama safinatu fa kaanat li masaakiina. Gis nga ñoom amoon nañ gaal, kon am nañ dara. Mais daal miskin mooy koo xamante ne nii, ah, dafa ñàkk te mënta laaj. Dafa ñàkk te mënta laaj, nañ ci bàyyi xel. Te ñooñu ñoo bari ci kër yi. Par exemple nga mbokk moo xamante ne yaakaar nga ni am na, fekk ni yow wallaahi amul, bu xëy doon mu ndékkee ndeysaan, mbaa sax comme ci jamono ji amul sax lu mu jëndee passe connexion ndeysaan. Yàlla nañu Yàlla yërëm ñi ñëpp.
Amiin.
Wabna sabil. Yàlla subhanahu wa taala tamit nee na ki nga xamante ne nii dafa tukki, nañ ko jox àqam. Ku tukki.
Ku tukki.
Ku tukki. Xam nga doomu aadama bu tukkee day tumuranke. Yaa da ngay boo tukkee da ngay tumuranke. Mën ngaa bàyyi papa, bàyyi yaay, dem dëkku jàmbur, tumuranke fa, doo xam foo jëm.
Surtout boo nekkee waa ci bees.
Yaa ngi dégg, nga nekk waa ci bees. Yaa ngi dégg, panisaay fii biir Ndakaaru yi, panisaay nga tase kenn koo xamante ne nii wallahi day doog a ñëw, jóge dëkk ba, jóge fu sori, ñëw Dakar, amul fu mu fanaan. Guddi jot amul fu mu fanaan. Mën naa am journée bi yëpp lekkul, mën naa am naanul. Te léegi boo xoolee dañuy tëj kër yi ndeysaan, da ngay gis ku ñëw fii du am lu mu lekk, am lu mu naan. Donte ka jamono tamit dafa tëradi léegi. Pare saa yi kenn ñëw sa kër fëgg ne la man dama fee ñëw, xaw ma fi kenn sax demee noonu, nga fat ko sa kër, génn dem marché ñëw, mu daal di saaru noir dem na bu yàgg yóbbu. Yooyu gis nañ ko fi. Su ko defee daal dafa jar a bàyyi xel. Dafa nekk loo xamante ne nii ñu bon ñi ñoo yàqal ñu baax ñi. Yaa ngi dégg, dañuy wax ni bu du woon ak ñu bon ñi duñu yedd kenn. Waaye tamit na jar bàyyi xel, nañuy def lu baax ba tey. Waaye léegi am na ñoom te dañuy tëj seeni kër ba bu fa kenn duggee sax bëgg a tuur ndox sax ñu bañ. Parce que it am na lu taxaat société bi moo yàquwaat. Am na ñoom te dañ leen di jox ay liggéey ni ko dugalal ma ko kër jàmbur. Ñu daal di ñëw ñaan ñaan lo damaa bëgg a dem ci toilette bi dugg, fekk ni loolu lañ fa bëggoon a tuur, loolu lañ fa bëggoon a wis. Moo tax islam araamal ay njibar, ay liggéey ak yooyu yëpp, parce que dafay yàq. Dafay yàq. Yi may wax nii dafa am ci société bi. Da ngay laaj ñu lay poser ay questions yooyu noonu dafa am. Wala wabna sabil, Yàlla daal ne nag wala tubazir tabzira.
Macha Allah.
Yàlla nee na bul nekk ko mën a pasar pasaree xaalis.
Wallaay day yàq.
Pasar pasaree. Yow daal boo yoree xaalis pasar pasaree rek. Gis nga wala tubazir, baat bi mu ngi jóge ci albizra. Albizratu mooy pepp. Gis nga jikkaat yi bu ñuy ji, xam nga dañuy jël dugub ji di wis sànni, yaa ngi gis. Gis nga baatu bizra, dugub, Yàlla moom lay utiliser fii, wala tubazir tabzira. Daf laa bëgg a wax ne la bul jël xaalis. Yow tey jii am nga benn 100 000 rek, daa di wàcc taal ko ci sens yi, jaay lépp, pasar pasaree ko, yàq ko. Yàlla nee na loolu baaxul. Boo amee alal dee ko dugal fu leer. Boo amee alal dee ko dugal fu leer. Yàlla nee na innal mubazirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura. Yàlla subhanahu wa taala nee na ñii pasar pasaree seen alal, yaa ngi dégg, bu xew amee ñuy baatare. Yaa ngi dégg, temps yi passé gis naa fi moom te ak pistolet la, pistolet. Yaa ngi dégg, affaire bi daal day tiire, bu tiiree nii rek xaalis bi di génn. Yaa ngi dégg, taxaw di baatare ay 10 000.
Am ñuy sànni xaalis.
Waaye di sànni. Yaa ngi dégg, ba ci campagne yi. Yaa ngi gis comme te ci oto lay nekk, day sëq rek daal di sànni. Nit ñi daw di for. Yow loolu rek yaa ngi leen di tuutal. Yaa ngi leen di xont ay ginaar, mel ni kuy xont ay ginaar. Mbokk yi, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla subhanahu wa taala nee na innal mubazirina kaanu ixwaana shayatin. Yàlla nee na ñi ngeen di gis ci télé yi, ñi ngeen di gis ci yenn événement yi ñuy pasar pasare alal di ko sànni di tasaare nan dañuy baatare, kaanu ixwaana shayatin, ay mbokki seytaane lañ.
Wallahi.
Kon tey jii boo bëgg tey gis mbokkum seytaane, xoolal ñi pasar pasare alal.
Yàqkat yi.
Yàqkat yi. Yaa ngi dégg? Wala bi ma ci gën a naqari nag mooy ñi nga xamante ne amuñu ba pare bëgg a pasar pasare, bëgg a baatare. Bu ko defee bu ñu xëyee dañuy lebi ji ndékki.
Billaay.
Te muy gën a baree ci ñi nga xamante ne amuñu.
Billaay.
Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura. Yàlla daal di wax ba tey ni wa imma turidanna anhum ibtigaa rahmatin min rabbika tarjuha fa qul lahum qawlan maysura. Yàlla subhanahu wa taala nee na yow mi nekk ci biir famille bi, ñu yaakaar la, te it nga am loo jàpp di dimbale waate, par yenn saa yi mu commencé dëgër, surtout le 16 jëm kaw, day fekk dootoo yorati dara. Yaa ngi dégg? Yàlla nee na instant boobu noonu, bu ñu ñëwee ci kër gi, kenn ñëw ci famille bi, wala sax koo xamante ni sax bokku leen, mais yaakaar na la ñëw daa nga ko jox, mu ñëw te fekku fi dara, Yàlla subhanahu wa taala nee na bul ko jànni, Bul ko wax wax ju naqari. Waaye na nga ko wax wax ju neex. Fa qul lahum qawlan maysura, dalalal xelam. Masalan bu fekkee yow man nga bu weer bi deewee di nga ko jox, nee ko ah jéggal ma, wax fa dëgg Yàlla daa nga ko fekk mais tey fekkoo ko fi. Yaa ngi dégg? Baal ma ko ba weer wi dee. Wa tamit bu fekkee leer na la yow bu weer wi dee di nga ko joxit, boo ne ko ah boo mënee lijjanti faneen ba weer wi dee ma jox la, nga defal ko loolu. Te bu weer wi deewee nga daal di koy jox. Lii la Yàlla subhanahu wa taala digle. Yaa ngi dégg? Waaja lan la wax? Illa takun wariqun yawman ajuudu biha lissaa'ilina fa inni layyinul uudi. Yaa ngi dégg? Benn waykat nee na ah wax fa dëgg Yàlla am na ñuy ñëw sama kër di ma ñaan di ma laaj. Ñooñu saa yu ñëwee ma làmb seen sama poos jox leen. Waaye nee na pareen saa duñu fi fekk dara. Waaye dinaa leen wax wax ju neex joo xamante ne nii bu ñuy génn kër gi dañuy fàtte ne dañu fay ñëwoon di laaj. Wax ju neex a neex laa leen di wax. Yaa ngi dégg? Fa inni layyinul uudi laa yahdimul, nee na ki nga xamante ne moo ñëw di laaj, yaa ngi dégg? Du ñàkk ci man sama jikko ju rafet. Yaa ngi dégg? Laa yahdimu saailu yawman an xuluqi imma nawaali wa imma xusnu mardudi. Nee na ki ñëw sama kër di ma ñaan, imma dina fi fekk xaalis bu ma ko jox, wa imma dina fi fekk lan wax ju neex. Mooy li Yàlla subhanahu wa taala wax. Yàlla na daal di wax ba tey daal ni wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal basti fa taquda maluman mahsura. Yàlla subhanahu wa taala nee na waay waay yow ngir Yàlla bul nay. Yow mi am alal bul nay. Alal ji dee ko génne di ko dépensé. Waaye nag wala tabsutha kullal basti. Waaye tamit bul yàq, bul yàq. Ndax boo ko defee rek ñaar yëpp benn boo ci def fa taquda maluman mahsura. Fa taquda maluman, di nga mujj toog ñu lay xas ba kobas la. Waaw. Amar xoolal aay bi. Yàlla dañu wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal basti fa taquda maluman mahsura. Yàlla nee na bul nay lool ba jël sa alal bi daal di koy monote. Monote la Yàlla wax. Nee na bul jël sa loxo bi daal di koy monote sa doq. Kooku moo nay. Ku jël loxoom monote ko ci doxam ndax nay. Waxin la. Yaa ngi dégg? Wala tabsutha kullal basti. Bul defit lu ñu wax rek nga génn joxe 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 doo contrôler. Soxna si boo ko joxee 5000 mu jënd jëndee kii wala 1000 francs wala 10 000, yow bu ñëwee doo ko laaj weccet. Yaa ngi dégg? Doo ko nekk di contrôler. Déedéet, Yàlla leen bul def loolu. Nee na boo ko ci defee fa taquda maluman mahsura. Ñaari baat la Yàlla indi, maluman dinañ la yedd ba pare, mahsuran di nga toog dootoo mënati dara. Yedd gi mu ngi jëm ci nay gi. Gis nga boo nayee dinañ la xas. Fa taquda maluman kaña bu fekkee da ngaa nekk baxil, da ngaa nay, dinañ la xas, dinañ la wax lu la naqari. Nay baaxul. Doomu aadama dafa war a tabe. Alal ji la Yàlla jox na nga ci joxe. Loolu la waykat bi wax. Yaa ngi dégg? Waaye tamit kazalika bul xeeb li nga yor. Doomu aadama yu bari dañuy xeeb a maye. Masalan damay ñëw seet si Amar, su may dem Amar bëgg a yëkkati 1000 francs jox ma ko pour paas, waaye daan ah oustaz dama fa dëgg Yàlla rus naa ko jox 1000 francs yi. Daal di koy téye, fekk ne oustaz boobu 200 francs la yor. 1000 francs yi boo ko joxoon dina ko arrangé. Yaa ngi dégg? Billaahi benn waay nettali na ma ni ma benn bis benn waay dafa mus a seeti benn waay. Benn waay bi muy dem waa ji yëkkati 100 jox ko ba pare di ko jéggalu ni ko xeeb na ko. Fekk ni waa ji instant boobu moom paas bi mu yor gaaraas la ko yemale, mais 100 boobu après mën na koo yóbbu fa mu jëm.
Masha Allah.
Yaa ngi gis kon 100 boobu arrangé na ko. Kon bul xeeb, bul xeeb. Ida takarrahta an tu'ti al qalila wa lam taqdir ala saatin lam yadhar al juudu. Mutanabbi nee na boo xeebee li la Yàlla jox ni doo ko joxe parce que dafa tuuti, doo musa bokk ci gaay yi ñaan dafa tabe. Dañ naan la da ngaa nay, fekk ni nayoo, mais da ngaa xeeb li nga yor. Bul xeeb li nga yor, del dimbali waatam. Maxsuura, baatu maxsuur mu ngi jóge ci giléem goo xamante ne ni amatul kattan. Arab yi dañuy wax ba'irun maxsuur, muy giléem goo xamante ne ni la mu mënoon a yenu mënatu koo yenu. Yaa ngi dégg? Màgget na. Yaa ngi dégg? Moom la Yàlla utiliser fii ni bu fekkee da ngaa def yow sa xaalis doo contrôler, bu ñëwee laaj rek nga joxe. Yaa ngi dégg? Yow doo xam liy dugg ak liy génn. Fa taquda maluman maxsuuran, di nga mujj mel ni giléem goo xamante ne nii mënatul dara. Bi maanaa di nga mujj toog dootoo amati dara. Kon Yàlla mu ngi ñuy jàngal fii ci alquran ni da ngay économiser sa alal. D'accord, bul nay, waaye tamit looy génne ndax na nga xam fan la jëm Ak fan lay dugg, comprendre nga? Loolu lu am solo la. Bu ko defee nit ñi comprendre, yow mii laaj sa xaalis bi fan la dugg, du ak nay. Waaye ndeysaan Cheikh Mouhamadoul Ghazali nee na tey jii nit ñu bari ci diggante ñaari safara yi la ñuy dund. Jël nañ seen àq te buñ ko laajee ñu leen da ngaa bëgg. Ñu sàcc sa xaalis, ngay dox pour jotaat sa xaalis. Yow yaa ngi diggante si ñaari naar, ñaari safara nga nekk. Yow boo toogee ñàkk sa xaalis, mu nekk fitna ci yow, parce que da ngay liggéey, da ngay soxla xaalis bi. Soo ko laajee ñu ne da ngaa bëgg da ngaa bëgg xaalis. Moo tax doomu aadama yi kenn mënta mucc ci ñoom. Moo tax yow defal li nga xamante ne nii moom mooy li war. Yàlla daal di jeexale aaya yi foofu noonu fi ñu war a taxaw tey, daan ne inna rabbaka yabsutu rizqa liman yashaau wa yaqdir innahu kaana bi ibadihi xabiran basira. Yàlla subhanahu wa taala nee na na ngeen xam ne nag Yàlla moo yor alal, moom moo koy joxe. Yàlla subhanahu wa taala moom mooy séddale. Na nga xam ne képp ku am alal, Yàlla moom moo ko ko jox, waaye tamit kadalika képp ku amul, Yàlla moom moo ko xañ. Yow mi nga xamante ne nii sa alal daa am fu mu yem, Yàlla subhanahu wa taala la. Borom milliard, Yàllaa ko may milliard. Borom millions, Yàlla moo ko may ay millions. Waaye yow mi nga xamante ne nii sa xaalis, ndeysaan, mosoo téye 10 000, gëmal Yàlla, xam ne Yàlla moo la bind ci ñi nga xamante ne nii yow ci billet yi vert yi, billet yu bleu yi ci nga yem. Am na ñoom te ne nii Yàlla foofu la leen yemale. Am na ñoom te ne nii ci billet yu xonq yi ci la ñuy yem, yaa ngi dégg, mooy 1000 francs yi. Am ñoo xamante ne nii ci 2000 yi la ñuy yem, am ñoo xamante ne 5000 yi, am ñoo xamante ne ci 10 000 yi dañ cee yor yu bare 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 bare. Loolu la Yàlla subhanahu wa taala wax: walillahi ma fawqa as-samaa'i wa taxtaha lahul maalu yu'ti man yashaa'u wa yamna'u. Yàlla subhanahu wa taala nee na mooy boroom alal, mooy jox ku ko neex, mooy xañ ku ko neex. Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala dafa dégg ak topp.
Amiin.
Jéggal ñu suñu bàkkaar.
Amiin.
Li nga xamante ne ni moo gën ci ñun, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin.
Loolu rek moom moo am solo. Doomu aadama ñaan na Yàlla alal, alal di ñëw alal ko. Ay dégg, doomu aadama ñaan na Yàlla ak ñàkk, daa di jaaree ca ñàkk ga daa di alko. Kon bul ñaan Yàlla, yaa ngi dégg, ak ñàkk baaxut. Loolu gëm-gëm bu bon la, nan ñaan Yàlla, Yàlla boole ci ñu ñàkk. Déedéet, gëm-gëm boobu baaxut.
Est-ce que am na ñuy ñaan loolu?
Am na ñu koy ñaan, am na bi maanaam benn genre gëm-gëm la. Am ñoom te dañu gëm ni ah boo ñàkkee moo lay dugal àjjana. Yaa ngi dégg, parce que li Yonent bi waxoon ni gis naa biir àjjana ñi ñàkk ñoo fa ëpp. Loolu waa léegi looy comparé loolu ak Ousmane Ibn Affan mi nga xam ne dafa amoon alal, Aboubacar mi amoon alal nag, Abdullah ibn Rawaha mi amoon alal nag, noo koy comparé yooyu noonu? Nañu comprendre ak islam. Yéen ñi liggéey wul leen, am leen alal ju bari, ku mën a am ay millions, ku mën a am ay milliards na ko am, waaye na dagan, bul sàcc. Mu ngi noonu. Ah aywa, Yàlla nañu Yàlla defal dégg topp, macha Allah.
Macha Allah, am na solo tey moom. Ay am na solo lool lool lool, parce que gis nañ ñu bëri boo rombee ci mbedd mi da nga leen gis ñuy yalwaan. Ba pare tamit aay bi lenn rek lay jàngale, oustaz. Xam nga li nga wax ni sànq, da ngay nekk juste au milieu, maanaam ci digg bi. Li muy jàngale mooy yàq kese, wala tubazir tabazira. Yàqkat yi nag ñoo bëri ci réew mi, oustaz.
Wallahi.
Dama lay jox benn exemple rek, maa ngi koy wax benn jour, ma ni gis nga tey danga may seet si. Seet si bi nga ma seet si, ma kontaan si lool. Jëndal la pomme ak banaana, def lépp teg. Boo ñëwee ngay jaay patron patron lu xamp benn pomme, ñam benn banaana, teg ko fa. Mais oustaz, boo ko fa bàyyee, ku koy lekk?
Boisson yi soxna yi ñoom def naa boo leen xellee boisson duñ ko jeexal.
Duñ ko jeexal. Mais loolu si mbalit bi la jëm. Mais oustaz, est-ce que xam nga ni loolu après am na Am na ñoo xam ne dunduñu ci maanaam ci moment boobu nga doon def loolu, am na ñu ci dundul.
di jéem a jaay kii quoi.
Loolu moo leen doon xiif, moo leen rey. Mais yàq googu ba ci jigéen ñi sax, ba ci jigéen ñi sax dañoo commencé ci yàq googu, maanaam ci seen wàllu solin, ci seen wàllu sañse, hôtesse dugg fii génn fii. Te da nga wax sànq, da ngay gis ko xam ne yorul dara, mais moo dàq yàq sax ñu yor. Gis nga xaalis boo ko ñaxee yor ko, wallaay da nga koy économiser. Mais soo léegi soo waxee ñun la sa jabar da nga ko war a teral, léegi ko war a jox dépense 10 000, oustaz, nan nga koy joxe dépense 25 000?
Waaw.
Léegi amul keneen ku gën a
Waaw kay, loolu la islam bëgg nag. Islam xam nga lan la bëgg amaat soxna si pour mu dem marché 10 000 la. Islam nee na la jox ko 10 000. Bu fi nekk di ko jox ay 8 000.
Waaw, di jaay
indi problème. Waaye tamit bu fi nekk di jaay ay jonge di ko jox 25 000, déedéet. Loolu la bi maanaam jox ko li mu yayoo.
Mais nana delloo see 15 000?
Ah.
Du la delloo delloo weccet, oustaz. Am na jigéen ñoo xam mënoo wax bañ delloo, te boo leen waxee ñu ni sama jëkkër dafa nay, alors que kooku day topp ci norme l'islam yi. Kon nañ moytu yàq gi bu baax a baax. Jël ay yére yu bëri dugal ko sa biir batan, boo sol doo solaat. Am na ñoo xam man seen am na jigéen ñoo xam chaque jour yére bi nga leen gis duñ ko mos a solati. Ñoom dañoo am seen tailleur fixe moo leen di ñawal chaque jour. Waxuma la nag, mais am na ñoo xam tamit noonu la ñuy yàqee ci anam yëpp. Nañ moytu yàq gi te xam ne mënoo dox tout Doo gis kuy yalwaan. Des fois sax maanaam ba wallahi da ngay bëgg a jooy. Ba pare tamit yéen ñi nga xamante ni bi da ngeen di joxe, bu leen xeeb. Oustaz wax na ko sànq. Am na ñoo xam ne, oustaz, dañuy bëgg a joxe, mais dañuy rus sax joxe ci mbooloo. Parce que dañuy jàpp ñu ne da ngeen leen gistal wala da ngeen di joxe dafa tuuti. Ñay baatare fële di joxe ay 10 000, joxewuñ ko te Yàlla tax. Loolu dañ ci am fayug Yàlla, fayug seytaane dañ ciy
am. Am na benn waay bu fi mosoon a wax loolu. Ñu laaj ko alal ji ngay joxe nii nit ñi di ko gis, xanaa dafa mu daan def ko te Yàlla tax de. Ab politicien la, may ba ñu tudd turam. Mu ne lii may may nii ngeen koy gis nii ci télé yi, Yàlla taxul de.
Xoolal loolu. Muy noonu.
Politique la. Ñi may may te Yàlla tax boobu kenn gisu ko.
Wallaahi.
Loolu la wax carrément.
Kenn ko gis. Benn jàng rek ci li nga wax sànq fi may daane de mooy li nga wax sànq ni dem ci nit ñi nga xamante ne ñàkk jox leen.
Mu ngi Macha Allah.
Même loolu sax dafa jafe léegi, oustaz. Am na ñoo xamante ne boo demee di leen jox sax dañuy jàpp na nga leen a xeeb.
Dëgg la.
Comprendre nga? Moo tax daal léegi doo xam fan nga war a joxee, fan nga war a saraxee. Yàlla ñu Yàlla jàppale daal. Fi ñu mën a defee lu baax bëri na. Xam naa dañuy ñëw ci aay yi.
Macha Allah.
Ñu commencé ko incha Allah. Baada auzu billahi min asheytaan rajim.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
Yàlla subhanahu wa taala nee na na nga jox say dëkkandoo seen àq. Bu leen lor, bu leen tooñ, bu leen wax wax ju ñaaw, bu leen jëf jëf ju ñaaw, bu leen def lu leen metti. Te dëkkandoo yooyee nag, ña ca jiitu mooy ñi nga bokkal deret, ki nga bokkal ndey ak baay, mbaa ngeen bokk baay, mbaa ngeen bokk yaay, mbaa ngeen bokki maam, sa doomu ndijaay, sa doomu bàjjen. Ñooñu ñëpp bu leen def lenn loo xamante ne nii lu ñaaw la, lu ñu lay xoole muy nekk luy naqarul seen xol. Wa aati dal xurba xaqahu wal miskiina, miskin yi nañ leen di sarax, nañ leen di dimbali. Surtout nag ñi nga xamante ne nii seeni borom kër dañu génn àdduna, ñu nekk ñu daan tënj ba summi toog, amatuñ borom kër, yaa ngi dégg, wala góor gu daan liggéey liggéeyatul, yaa ngi dégg, wala koo xamante ne ni jeune la bu nekk ci koñ bi, barab ba mu doon liggéey dañ ko faa wàññi, genre demee noonu, nañ leen di bàyyi xel bu baax a baax, di leen dimbali. Ak koo xamante ne ni dafa tukki ñëw ci ab dëkk, dëkku fa, nekk fa tumuranke, kooku tamit nañu ko jàppale. Waaye Yàlla nee na wala tubazir tabziran, yow mi am alal ngal la, waaye bàyyil pasar pasaree alal ji nga xamante ni da nga koo liggéeyoon, wala alal joo xamante ni tamit kazalika mën naa am sax dañ la koo may, bàyyil loolu, baaxul.
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين.
Yàlla subhanahu wa taala nee na képp koo gis muy pasar pasaree alal, képp koo gis muy yàq, xamal ni mbokkum seytaane la. Te nag mbokkum seytaane, seytaane moom lan la def Yàlla subhanahu wa taala?
وكان الشيطان لربه كفورا.
Te Yàlla subhanahu wa taala nee na seytaane dafa weddi Yàlla subhanahu wa taala, daf ko weddi, gëmul Yàlla. Kon ça veut dire que naka la pasar pasaree nekk mbokkum seytaane? Mooy kooku gëmutul Yàlla subhanahu wa taala, mu ngi yàq, parce que alal ji muy pasar pasaree ca ngénte la, mbaa ca céet la, mbaa ca kaw podium ba, moo xam fu mu mënti doon, mënoon na caa dimbale ay mbokk. Mu ngi noonu, aywa.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها.
Yàlla subhanahu wa taala nee na par yenn saa yi kenn ñëw laaj la, ndeysaan nga am kersa ci bi nga koy tontu, ndaxte lan fekku ko fi. Xoolal fii aaya bi dafa doy waar. Wa imma turidanna anhum. Yàlla subhanahu wa taala leen par yenn saa yi kenn ñëw laaj la, wallahi yow mi ñu laaj. Xam nga dañ naan laaj dafa metti, parce que buñ la joxee nga rus, buñ la gàntoo nga rus. Waaye xoolal, am na ñoo xamante ne nii wallahi ci nit ñi joxe am na ñu egg ci buñ leen laajee, même bu ñu amul, ñoom seen jëm bopp dañuy rus.
Dañuy rus.
Wallahi alazim, ñoom seen jëm bopp dañuy rus, dañuy am lu leen metti, ndax kii ma laaj dama ko waroon a jox. Yaa ngi dégg? Yàlla nag nee na boo tollee ci cas boo xamante ne nii, macha Allah, yaa ngi dégg, le 16 jëm kaw, fekk ni yoratoo dërëm. Yaa ngi dégg? Ah, Yàlla nee na instant boobu noonu bu kenn ñëwee di la laaj, nee ko ah, jéggal ma ko ba weer wi dee, wax ko wax ju neex joo xamante ni ne la dina xam ni kat kii kat wax fa dëgg Yàlla affaire bi daf fee nekkul. Wa imma tu'ridanna anhum ibtighaa rahmatin min rabbika tarjuha, ah, Yàlla lan la ca teg?
ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
Yàlla nee na bu kenn ñëwee sa kër di la ñaan mbaa muy sàkku ci yow ndimbal, na nga ko wax ju neex, wax ju nooy. Yaa ngi dégg? Waddu xaalu ngeen fa jàngoon, waaw, masaa'ila falaa tanhar. Yaa ngi dégg? Ku ñëw sa kër di la ñaan, moo xam ku yelwaan la mbaa ku ñëw ba sa biirum néeg, yaa ngi dégg, na nga ko wax wax ju neex. Foofu tamit am na benn point bu am solo. Pare saa kenn ñëw sa kër dis la soxlaam, ba mu ñëwee moom la fekk nga toog sa soxla ci biir néeg bi mbaa ak say mbokk, Ngeen ànd dem ca escalier yi mbaa ca saal ba, fa la la ko diisee.
Waaw.
Nga dugg ci biir néeg bi daan di soxna si, ñi dañoo soof waay. Da doon ñaan si xaalis. Yaa ngi dégg, lu ci yoon soxna si, lu ci yoonam. Yaa ngi dégg, xanaa du diggante sa bor. Bu ko defee nga yàq ko nag, bu ko defee nga daal koy yàq.
Billahi.
Yàlla wax na ko ca Baqara, gis nga am na ñu bari te ne ni dañuy yàq seen dépense ci dépense bi dépensé. Yaa ngi dégg, laa tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Yaa ngi dégg, laa tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Yàlla subhanahu wa taala nee na bul dimbali nit ki ba pare yàq ko. Xam nga la mooy dimbali nit ki ba pare yàq ko? Ca saal ba nga ko mayee, dugg ci biir néeg bi yàq ko. Yaa ngi dégg, mu ngi noonu, aywa, mu ngi noonu.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك.
Yàlla subhanahu wa taala nee na ngalawaay yow mi am alal, bul nay, bul jël sa loxo bi yeew ko sa fii. Naya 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 nay ba mel ni waaja. Benn waay da doon xas kenn, nee na ko da ngaa naya nay ba boo amoon kër gu am puso, kër gi daa fees del ak ay puso ak wëñ. Yonent Yàlla Yuusufa ñëw di la àbbu puso ak wëñ pour ñaw yërëm bi Zulayxa xotti woon, nga bañ. Xam nga Zulayxa ba mu dàq jee Yuusufa di ko sàkku, dafa xëcc yére bi, yére bi xotteeku ci ginnaaw.
Waaw.
Yaa ngi dégg, benn waay muy xas benn moromam, mu daan ni ko da ngaa nay ba boo amoon këru puso ak wëñ, Yuusufa ñëw di la àbbu puso ak wëñ pour ñaw yére bi Zulayxa xotti woon, nga daal di bañ. Law anna baytaka yabna Yuusufa yamtali ibaran yadiqu biha fanaa'ul manzili wa ataaka Yuusufu yastairuka ibratan li yaxiita qadda qamisihi lam tafali. Mu daal di ko bu Yuusufa ñëwoon di la àbbu puso ak wëñ sax, yaa ngi dégg, nga daal di bañ. Ndax lan? Ndax nay. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala nee na bul nay, bul jël sa loxo bi daal di koy yeew fii. Nee nañ génn góor daa nayoon a naya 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 nay ba baatu jox ma xamatu ko ci àdduna. Indi indi xamu ko. Moom daal xam nga lan la xam am. Benn jour mu tàbbi ci ab teen, ñu ñëw jox ko guum gi, naan ko indil, maadaama ñu naan ko indil rek, moom mu téye loxo yi moom pour moom day joxe xaalis te mu ngi ci biir teen bi de.
Yàlla la jaare.
Doomam moo ñëw daan ne leen biñ doomam moo yëg ni papa mu ngi ca teen ba, ñoo ngi koy laaj ba sonn pour mu joxe loxo mu bañ. Yaa ngi dégg, doom ji moo ñëw daan ko papa am. Bi mu ne papa ji am rek, papa ji ni nii loxo yi, yaa ngi dégg, jàpp ci buum gi. Nee nañ noonu lañ ko génnee. Kon nay baaxul, yaa ngi dégg. Kon nag loo jàng, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik. Aywa, lu topp?
ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
Yàlla subhanahu wa taala neen tamit ak loo am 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 xaalis, na ngay économiser sa alal. Yaa ngi dégg, maala man iqtasad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kuy économiser alalam, di xam lii génn ak liy dugg, loolu lu am solo la. Par exemple nga gis yenn kër yi di ci xas yenn borom alal yi. Xam nga am na kër yom te ne dañuy calculer lépp, bu weer wi deewee ñu génne dundu kër gi yooyu yëpp.
Comme sama kër rek.
Ah, comme sa kër. Ah, islam nag loolu la digle am naar. Loolu la islam digle. Yaa ngi dégg, dañoo bëgg ngay économiser, di calculer. Loolu lu baax la, islam moo ko digle. Xam ñaataa dugg, ñaataa génn, loolu da leen di jàppale pour ngeen xam naka ngeen di demee. Yaa ngi gis, dañuy wax ni ngay économiser sa alal te ànd ak ñàkk. Alkafaafu, yaa ngi dégg, fekk ni yow amoo. Yaa ngi dégg, ma al qasd xayrun min al ghina ma al israaf. Yaa ngi dégg, moo gën fuuf nga am alal di pasar pasaree rek. Kon loolu baaxul, yonent bi sasam daf ko tere. Waaye li nga xamante moom moo di alquran tere na ko, te moom mooy lan? Wala tabsutha kullal basti fa taquda maluman mahsuran. Maluman ji mu ngi jëm ci bu fekkee da ngaa nay, dinañ la xas. Mahsuran ji mu ngi jëm ci bu fekkee da ngay pasar pasaree sa alal, di nga mujj a toog dootoo yorati dara. Aywa.
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Yàlla subhanahu wa taala nee na mooy borom alal, xaalis. Yàlla nee na maa ko yor. Ak risque fii nag ëpp na xaalis. Wërsëg, Yàlla nee na wërsëg maa ko yor, maa koy jox ku ma neex. Yabsutu rizqa liman yashaa'u wa yaqdir. Yàlla tamit nee na wa yaqdir. Yow mi nga xamante ne nii amoo lu ni gàññ, mais am nga loo yor, Yàlla nee na loola man la. Ki am lu ni gàññ, Yàlla nee na man la. Ki am tuuti amul lu ni gàññ, Yàlla subhanahu wa taala nee na moom la. Moom mooy yabsutu rizqa liman yasha, mooy jox ku ko neex ba mu ni gàññ. Wa yaqdir, mooy jox koo xamante ni ku ko neex lu tuuti loo xamante ne ni newul gàññ. Yàlla nee na ñaar yooyu yëpp moom la. Aywa.
إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Yàlla subhanahu wa taala nee na moom aka maa xam ay jaamam, aka ma leen a mokkal, aka ma leen a xam. Yow mi ma jox alal ju bari, man xam naa tax ma jox la. Yow mi ma xañ, xam naa tax ma xañ la. Yow mi nga xamante ne ni xañu ma la, mais maa ngi lay fajal say soxla, am nga fooy liggéeyee, Yaa ngi dimbaliku, yaa ngi dégg, Yàlla subhanahu wa taala nee na sa alal foofu mu toll noonu, foofu la, man xam naa li tax ma yemale ko foofu. Yaa ngi dégg? Waaye loolu nag bu mu tax nga kon, ah, kon fii la sama affaire yam, naa toog. Déedéet, del góorgóorlu di dangte dangte di liggéey, ndax xamoo sa wërsëg, ndax ëllëg Yàlla subhanahu wa taala mën na koo yokk. Su ko defee aaye mu ngi noonu, lii la alquran jàngale. Kon ñu xam ni alquran bàyyiwul dara. Loolu rek laa ci bëggoon a jàllale waat. Mu ngi noonu, macha Allah.
Macha Allah.
Jamin.
Bala ñoo jàll ci affaire soxna Aminata, Oustaz, waaju nay joo xam ne dafa feebar ba tëdd hôpital, ñu war koo ketal. Xam nga gars yi ñuy def noonu di la ketal, ñu war koo ketal, 1 million lañ ko war a ketal. Waa ji lim tëdd hôpital yëpp ñu ngi koy ketal. Gars yi am 800 000, mu ne da leen lebal li des, bu wéree fay ko.
Kon moom amoon na xaalis bi ko war a faj.
Waaw, exemple 1 million la waroon a fay daal.
Waaw, comme par exemple mu war 1 million moo ko war a faj, ñu lebal ko ba ñu ketal ko ba mu am 500 000. Gars yi ne ko ñun de 500 000 lañ am. Mu ne léegi mën naa leen lebal 500 000, bu ma wéree ngeen Waaw, kon nay baaxul, nañu moytu nay baax.
Ñu continuer ket bi.
Macha Allah.
Ñëw ci question yi.
Macha Allah, am na solo. Oustaz, première question bi mooy koo xamante ne dafa am alal si dëkkam, mu ñëw si beneen dëkk, mais amu fa alal, mu ñàkk fa, est-ce que kooku dafa war a bokk si ñi nga xam ne dañ leen di jox?
Jamil, macha Allah. Xam nga sànq maa ngi wax wabnu sabil mooy ko tukki. Kon foofu lay dugg.
Waaw.
Wax nga dëgg, lu am solo la. Laaj nga laaj bu am solo, laaj nga point bu sew boo xamante ni sax dina yee beneen xam-xam. Ndax gis nga xam-xam nii la mel. Mooy axdun wa radd la. Waaw. Tey jii doomu aadama mën naa nekk milliardaire Côte d'Ivoire, mbaa Guinée, mbaa Égypte. Mu ñëw fii Sénégal daal di fi am problème. Yaa ngi dégg, te mënta jot xaalisam. Xam nga jamono sax léegi dafa dox. Léegi banque yeeg transfert d'argent yi léegi daanaka boo xoolee, léegi lu yomb la. Lu mën nga retirer sa xaalis, mën nga nekk Sénégal gi, yaa ngi dégg, fekk ni yow dëkkoo Sénégal, Côte d'Ivoire nga dëkk, nga daal di jël sa xaalis. Bu njëkkoon loolu amul woon. Da nga gis ko xam te ne nii boroom alal la, mu tukki dem beneen dëkk. Yaa ngi dégg, daal fay ñàkk. Xam nga yaa ngi wax na man li ma wax sànq mooy nañ ko dimbali, waaye xoolal sax li ma naan la am na nga looyee, même bu ñu joxe azaka dañ ko war a joxaale. Tey jii bu fekkee man exemple tey jii Gabonais laa, ma yor ay millions, mais millions ya ma nga Gabon. Yàlla dogaloon ma ñëw fii Sénégal far càng fi, yoruma alal, tombanteeg ñuy génne azaka, Yàlla neen nañ ma ci joxaale, donte que fële damaa am alal. Est-ce que yaa ngi gis?
Mais dañ laa war a
Dañ laa war a jox azaka, dañ laa war a jox azaka, dañ laa war a dimbali. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Parce que doomu aadama mën naa dem ba ci jamono mu daal tumuranke daal di bu ko defee. Loolu moo tax sual bi nga laaj nii am na solo, macha Allah, Yàlla Yàlla barkeel.
Leer na. Léegi deuxième question bi, est-ce que ngay joxe dina tax nga ñàkk? Ndax des fois man mun naa yor benn 1000 francs, comme kii ñëw laaj ma ko, mu ne naa ko may 1000 francs, est-ce que taman yoraatuma dara, est-ce que su ma ko joxee 1000 francs yooyu, genre mun naa bañ a amaat dara?
Jamil, Amina, yow tey moom wax fa dëgg Yàlla, Amar, xam nga Amina moom da nga koy xeex rek, mais tey wax fa dëgg Yàlla posé na question yu ama am solo. Dafa am benn téere bu tudd al islam wal awda al iqtisadiya, mooy islam ak problème économique, naka la koy gérer, naka la koy lijjantee. Ñun dañoo nekk réew moo xamante ne nii en tant que musulman, islam digal ko muy saraxe, islam digal ko muy dimbali waate, waaye nga nekk ci réew yoo xamante ni dañoo tànc, dañoo nekk ay fuqara.
Joxeetuñ sax azaka.
Tey jii Amar mi bu amee 10 000 bala ko amaat.
Waaw.
Ñu ngi tey la lan, tey la 20 janvier.
Maa ngi xaw a dee.
Boo moytul mars la koy laalaat.
Maa ngi xaw a dee.
Kooku bu demee jumaa, imam bi di xutba naan di leen saraxe, Amar 10 000 am boobu du ci xalaat a génn. Imam bi day xutba ba dagg, mais boo moytul du ci génn dara. Lan laa bëgg a wax foofu? Lan laa bëgg a wax foofu? Gis nga aaya yi, xutba yi, imaam yeeg waaraate yi, di leen saraxe, di leen dimbaliwaate. Loolu tamit dafa waroon a fekk mu nekk tamit ndaw li amub liggéey.
Wallaay.
Yaa ngi dégg? Mais li nga laaj dafa am solo. Da nga yor 1000 francs boo xamante ne nii wallahi mën naa am boo ko joxee, yow leer na ni la moom ba weer wi dee moom doo laalaat 1000 francs. Kooku pour mu saraxe day jafe.
Day jafe.
Kooku pour mu dimbaliwaate day jafe, ndax mu ngi xalaat suba day ndékki, mu ngi xalaat guddi day reer. Su ko defee, d'accord, islam digle na ñu saraxe. Beneen bi, kuy saraxe du firi na ngay ñàkk. Wallahi alazim, doomu aadama buy joxe, Yàlla subhanahu wa taala daf koy jox.
Wallaay.
Gis nga man benn mbokk nettali na ma, wallahi, ndékkeem la saraxe, li mu waroon a ndékkee la saraxe, benn waaye ko laaj mu daal di ko koy jox. Yàlla dogal mu ñëw ci kër gi, tombanteeg nag benn rakam Jëndoon ñaari ndékki ak gan gu mu amoon. Far Yàlla gan gi ni moom ndékkiwut ndax daa ndékki ba pare. Xoolal bi mu ñëwee ci kër gi ci ndékki loolu la ndékki. Bi maanaa dama laa bëgg a wax ni la bu ragal joxe. Wallahi bu ragal joxe. Gis nga Ali Ibnu Abi Talib nee na bu la jamono wuyoo wuyul nit ñi, bu la jamono gersoo gersul nit ñi, boo demee ba am alal dimbali waateel, parce que dimbali ngay dimbali nit ñi du tax nga ñàkk. Te tamit wallahi ak yokkute nga ciy am. Ida jaadati dunya alayka fa jud bihi ala nnaasi wa alam annaha tataqallabu falal juudu yufniha ida hiya aqbalat wala al buxlu yubqiha ida hiya tadhabu. Gis nga Ali Ibnu Abi Talib fa huwa yuxlifu. Yàlla subhanahu wa taala nee na lépp loo dépensé ci alal ci yoonu Yàlla, nga dimbali ci nit, nga saraxe ko, insha Allahu rabbi dinaa la ko fayaat. Fa huwa yuxlifu wa huwa xayru raziqin. Te Yàlla nee na akamaa mën a fay, dinaa la fay ba wis la. Wallahi pareen saay nga joxe benn 1000 francs mbaa benn 10 000, Yàlla balaa ngoon wallahi mu indil la 20 000 francs mbaa mu indil la 50 000 francs, remplacer la ko ba wisal la ci. Moo tax bu ragal joxe, bu ragal, bu fi nekkee rek joxeel, insha Allah tabaraka wa taala Yàlla moom moo la koy remplacer.
Macha Allah, leer na. Léegi ban njariñ moo nekk si di joxe?
Joxe ban njariñ moo ci nekk? Ah, bari na. Yow bi ci njëkk rek, ki nga jox di nga bégal xolam. Loolu dafa neex, ngay bégal xoli nit ñi. Loolu njariñ la ci. Te wallahi alazim amaar lu jàng ci alquranul karim, gars yi buñ leen yóbboo biir safara ba commencé leen a mbugal, xam nga lan la ñuy wax Yàlla? Ay waay Yàlla, Yàlla yóbbuwaat ma àdduna ma saraxe.
Allahu akbar.
Fa asaddaqa Wa akun min as-salihin.
wa akun min as-salihin.
Fa asaddaqa.
Wallahi.
Yàlla mu ngi nettali ci alquran, nee na gars yi buñ leen bu yemal xiyaamee dañuy rëccu de, Yàlla yóbbuwaat ma àdduna. Xam nga boo xoolee Yàlla dafa njëkk a wax ci alquran, gars yi dañuy wax ne Yàlla yóbbuwaat ma àdduna. Qaala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan, la'alli a'malu salihan, mën naa am ma jëf-jëf ju baax. Jàppal foofu baatu, déggal foofu sa baaraam, baatu la'alli a'malu saalihan, baatu saalix. Boo ñëwaatee ba Mudassir, defe naa fa la nekk. Fa asaddaqa wa akum mina saalihin, baatu saalix ñëwaat na foofu noonu. Yaa ngi gis kon ndekete Yàlla li ngeen yàgg dégg, li ngeen yàgg dégg ci alxuraan, Yàlla di ko nettali ni ñi dee dañuy bëgg a ñëwaat àdduna. Yàlla wax na bu ñu ñëwaatee xam nga lan la ñuy def? Ay waay Yàlla yóbbu ma àdduna ma saraxe.
Allahu akbar.
Yàlla yóbbu wala moo tax waxul Yàlla yóbbu ma àdduna ma julli, Yàlla yóbbu ma àdduna ma aj Màkka, Yàlla yóbbu ma àdduna ma wooraat, mais danaan Yàlla yóbbu ma àdduna ma saraxe. Xam nga lan moo tax? Parce que julli gi sa digganteeg Yàlla kase la, woor gi sa digganteeg Yàlla la, waaye saraxe gi da nga koy def ngir dimbali ci ak nit. Te Yàlla yooyu la gën a bëgg. Donte que nag bul bàyyi yi mu la digal, jullil, wooral, ndax boo ko deful di saraxe du la jariñ dara. Waaye xoola fa asaddaqa wa akum min as-salihin. Moo tax saraxe loolu rek doy na ci xéewal. Te yonent bi saa sallam tamit joxe na ci ay xadis yu bare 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 bare. Képp ku saraxe, Yàlla subhanahu wa taala dina la ko remplacer fii ci àdduna, te bu yawmal qiyaamee di nga ci amee li nga xamante ni moom moo di àjjana. Yaa ngi dégg yaay Aïcha log na benn tàndarma, xàmp ko mu des benn xaaj, am ku dugg di yelwaan, mu daal di koy jox xaaj bi. Am benn jigéen bu toogoon foofu daal ne ko waa Aïcha, li nga saraxe nag lii nii? Mu ne ko Yàlla bul xool dagg-daggu tàndarma bi, mais tàndarma bi pepp pepp bu ci nekk Yàlla subhanahu wa taala def la koy fay. Moo tax boo joxee benn, Yàlla daf lay fay 10. Boo joxee 10 mu fay la 100. Boo joxee 100 mu fay la lu ëpp loo xamante ne ni kenn xamul lan la.
junni,
Kon mbokk yi, alal ji ñu Yàlla subhanahu wa taala jox, alal ji leen Yàlla jox, nañ koy génne. Waykat ba nee na inna ida tamaat yawman darahimuna dallat ila turuqi alxayrati tastabiqu laa yalafu dirhamu almadrubu surratana lakin yamurru alayha thumma yantaliqu. Waykat bi nee na alal ji ñu Yàlla jox dëkkul suñu poste de, daf fee def escale. Xam nga escale, boo doon tukki tey ji exemple dem Égypte, avion bi bu déparé Dakar daal di wàcc exemple Maroc, daal di fay def benn 30 minutes, doo wàcc sax avion bi. Yaa ngi dégg, après am ñu yéeg, am ñu wàcc, ñu doon dem Maroc wàcc, am ñu yéeg, mu daal di jugaat jubal Égypte. Escale bu ndaw boobu. Waa ji nee na alal ji ko Yàlla jox day dugg si poosam de, mais escale la fay def. Ñu ne ko fan la dëkk? Mu daal di mu ngi dëkk ci gaa yu baax ñi ko soxla. Damay jékki-jékki dem hôpital jëndal nit ñi ay ordonnance, damay jékki-jékki jox ko kenn mu daal ci dépense. Mu naka noonu, naka noonu, naka noonu. Moo tax dépensé lu am solo la, macha Allah, Amina.
Léegi sax am naa benn question si sarax bi nga wax. Mooy comme ñu ñëw si yow ne la saraxel lii ak lii. Est-ce que sarax boobu genre yow après dafay nekk ne liñ la ko digal mooy tax nga def ko, Wala ndax dina dem si comme waa
Ci coobare bopp, mais
Non.
Yàlla li mu wax pour nga saraxe.
Non, Buñ la waxee saraxeel, gis nga, moo tax yéene am solo. Même buñ la diggalee nga saraxe sàngam, d'accord, kenn la diggal pour nga saraxe sàngam. Yow boo demee ba koy saraxe, saraxe ko te Yàlla tax. Bu ko defee nga am ci Yàlla. Yaa ngi dégg? Moo tax yéene lu am solo. Innamal a'malu Binniyaat wa innama li kulli mri'in Ma nawa.
binniyaati. Ma nawa.
Aywa, mu ngi noonu, macha Yàlla Yàlla barkeel.
Macha Allah, am na solo.
Macha Allah, am na solo. Te tamit oustaz yokku ci ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy lim ñi keroog yawmal xiyaam li muy tàng-tàng, sabaatun yuzilluhum Allahu
fi zilli yawma la zilla illa zillu. Wallahi ndeysaan.
Ne danaan joxe.
Danaan joxe.
Loxo càmm.
Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta la taalama shimaaluhu ma tunfiqu yaminuhu.
Surtout loolu.
Yaa ngi gis, waaw, mu ngi noonu.
Ndejoor bi, càmmoñ bi du yegg sax ndejoor bi. Kon saraxe dafa nekk loo xamante ni bi lu am solo la. Yéen ñor seen xaalis di ko nay nayee, da ngeen di dee ñu boole leen ak xaalis bi, bàyyi fi xaalis bi ñu miiraas ko ngeen dem. Kon jërul nay tee sa xaalis wala nga koy yàq, yor ko di ko pasar pasare, jàpp ni daal soo waxee ñu naan sama alal la, maa ko liggéey. Waaw, kàttan bi nga am ba liggéey, Yàlla moo la may kàttan boobu. Kon dee leen saraxe di joxe bu baax a baax. Yegg nañ ci cappaandaw émission bi. Sëñ Oustaz, dan ngay tàggatoo?
Waa, xanaa di am mbégte ak kontaante rek, di jàllale benn message. Jullit ñi nañu déglu alxuraan. Alxuraan bàyyiwul dara.
Wallaahi.
Ngir Yàlla, bu ñu xeeb téere bii ñu Yàlla jox. Téere bii téere la boo xamante ne nii lépp la ëmb. Waaye tamit kadalika, incha Allahu rabbi, tey la ajjuma. Suba, ginnaaw suba, ñu dugg ci élection yi. Yaa ngi dégg, mbokk yi?
Dimanche.
Élection yi dimanche. Jarul faat bakken, jarul tuur deret, jarul rayante, jarul saagante, jarul xasante.
Jaru ko de.
Mbokk yi, nañu dem voté ji. Bu ñu paree dem ñibbi. Ku Yàlla jox ndam, ñu xam ni kooku moom mooy ki gañe. Yéen ñi perte ngeen muñ. Jeex na, loolu lañ doon tàggatoo. Jazakumullahu xayran.
Man de suñu koñ man soxlu ma meer man.
Alhamdulilah, macha Allah, am na solo. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Di remercier ñëpp ñi nga xam ne dañuy teewlu émission bu baax. Di ñaan réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Incha Allah. Macha Allah, mi ngi noonu, mu nekkoon seen émission Jotaayu Alquran tey ci àjjuma bi. Di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni nag oustaz ñu ngi koy seetaan bu baax a baax, parce que même bu dee deux personnes ñoo lay seetaan sax, chaque jour ñi ngi xaar àjjuma ba àjjuma Jotaayu Alquran. Ñenn sax bu amul dañuy réclamer, ñëw foofu di xiiru, di kii, di daanu ay rab naan tey émission am. Man leen def leen nànk rek, ànd ak dal, dina am incha Allah. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Alquran, Alquran, téere Yàlla bi, téere bi la.